Kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme.
Mbokk yi safo rajo Futurs Médias 88.4, kaddu gi di bàyyi ko fii ci diwaan bu Mbacké. Ñu ngi amaati mbégte di ànd ak yéen ci seen émission bi la di Géew bi, di am tous les samedis de 10 heures à midi ci rajo Futurs Médias. Ñoo ngi am mbégte tey di ci ànd ak suñu invité Modou Biram Diop. Modou Biram Diop nekk ci langue politique bi, doon ànd ak Madické Niang wala di ànd ak Madické Niang ci présidentielle bi, nekk nag koo xam ne def na parcours politique bu am solo ci ay formation politique yu wuute, bokk na ci Parti démocratique sénégalais, ci lañ ko gën a ràññee, rawatina ci wetu Karim Wade. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum.
Modou Biram, suñu invité, jégal micro bi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Mouhamed, ñu ngi lay.
Présentation bi noonu la wala des na?
Noonu la effectivement.
Ah, bismillah.
Noonu la, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax. Di nuyu mboolem ñi ñu fekk ci kër gi yëpp. Di jël nuyoo bi di ko teg ci sa loxo. Di jiital ci nuyoo bi aussi xalif général des mourides, sëriñ Mouhamadul Mountakha Mbacké. Di ñaan suñu borom yàggal ko fi tam ànd ak wér.
Amin. Ànd ak waxtaan bi nag ak suñu technicien Madiop Sylla, di xaarandi également suñu ñaari chroniqueurs yi. Tey nag gisaguma ci kenn, di Babacar Samb bu Xibaar 24 ak Marema Diop bu RFM. Xam naa balaa émission bi di jeex dinañ ñëw ànd ak ñun ci waxtaan bi. Modou Biram, sànq boo gisee may hésité ci fan nga nekk, ñu bari njort nañ ne tu travailles plus avec Madické Niang, génn nga ci Madické Niang gannaaw présidentielle bi. Fan la liggéey bi toll sa digganteeg moom ak seen relation fi mu ne nii, fan la toll ci wàllum politique ak ci wàllum àdduna?
Waaw Mouhamed, ginnaaw bi ñu yeesalaatee suñu nuyoo, dañuy yëglu sax ndax xam nga tey day suñu màggal gi, màggal sëriñ Massamba. Ci wàcce njàngum alxuraan bi laa jóge léegi, ñuy nuyu sëriñ Moustapha Massamba Mbacké. Di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Aussi di nuyu sëriñ Cheikh Mbacké moom sëriñ Mahmoudan mi nekk mu yor kàddu njabootu sëriñ Massamba gépp. Di ziare aussi président Madické mi nga xamante si ne dana bokk kër ga. Li nga wax dëgg la, président Madické moo nekk suñu kilifa ci wàllum politique. Ñu ànd bu yàgg, bokk benn liggéey. Liggéey boobu nag, malgré ak ndigal li ko fi dab mu jot ko, teewul li ñu seq ña ngi koy liggéey, ña ngi cay dox, ña ngi cay wax, mais aussi relation bi nga xamante ne moo nekk suñu diggante ñun ñaar, tey la relation bi gën a ratax, tey la gën a dëgër.
Mais naka ngeen gisee retrait boobu ci wàllum politique? Est-ce que formation bi mu yoroon, est-ce que mu ngi dox ba léegi? Parce que waxoon na ne ku ne na dem fu ko neex.
Waaw, waxoon na ne ku nekk na dem fu ko neex, mais am na ñu dem fu leen neex. Vraiment man nag damaa mënugut a bokk ca ñooña parce que dama ay jotoon ndigal ci sama kilifa jëm ci moom. Ndigal loola jógeegul ci sama kilifa jëmaat ci moom ngir wàll gi ñu ànd ci beneen côté bi muy wàllum politique mi naa séparé gun ak moom. Li ma amoon ndigal daal mooy ànd ak moom, gunge ko ci lépp lu mu nekk. Ca loola aussi ci laa nekk. Mais bi ko ndigal lii dab aussi, buñ fàtte ne dafa am ñu àndaloon ñoo xam si ne ñii dafa àndoon ak ñoom coalition, ñii dafa àndoon ak ñoom. Ñu ñëw pour jàppale si ko uniquement ngir Madické 2019 bi. Mais bi élection 2019 yi jàllee, ñoom dañoo dellu ci seen casquette politique gën leen xamee woon ak ca parti yéen leen xamee woon, ñeneen ñi ci seen mouvement, ñeneen ñi ci seen i association.
Lu muy liggéey fan jamono ji? Lan mooy liggéeyam moom? Lan mooy liggéeyam?
Waa, jamono ji mu ngi liggéey. Xam nga, gis nga bu yëggul rek, sëriñ Mouhamadul Mountakha Mbacké boole ko ci commission bi mu taxawaloon ngir jàmm ji nekk ci diggante pouvoir ak opposition.
dox jàmm
Foofu aussi ñu fiy profito di leen masawu yéen waa RFM. Parce que bi mbir yooyu xewee, ku nekk gis na ne ci département bi wa ilaa ci seen yeneen extension yi nekk ci yeneen régions yi wala ci yeneen département yi, yàq gi ci am. Mais ñu koy sant Yàlla ndax mënoon naa metti wa ilaa mënoon naa gën a metti, te damaa jàpp ne ñi ko def du seen sago, danoo juum.
Ndax nit ki mën naa def dara, jàpp ne li muy def lu gën la, wa illaa li muy def noona la, te fekk ne dafa juum. Ndax foo xamante si ni ay centaine de personnes ñoo fay liggéeyee, li ñuy liggéey génneewuñ ko fi ñu koy liggéeyee, ci seen njaboot lañ koy yóbbu. Yow itam nga yoru njaboot di liggéeyi, na nga bañee ñu ñëw di la yàqal sa fi ngay sa liggéeyukaay, noonee nga war a mën a sàmme liggéeyukaay bu jàmboor ba doo dem di ko yàq.
Bu weesoo loolu, yow naka nga jàngatee événement yi ñu dund fan yi ñu weesu, justement comme wax nga ci le 5 ak le 8 mars relative à l'affaire Ousmane Sonko Adji Sarr, naka nga dundee mbir mi, ban njàngat nga ciy def?
Non, événement bu métti, Mouhamed. Damay toog ak sama benn xarit, ma ne ko li ñuy def di manifester wu, maa leen ko dàq foofu nga leen ko mën a organiser.
Mos nga koo def de.
Effectivement, mais.
Yow ay màggal sax nañ ko doon tas moo
Amul benn njariñ la amul.
Pour libération Karim Wade.
Parce que Amul njariñ ci ki nekk ci pouvoir, amul njariñ ki nekk ci opposition, parce que ñoom ñaar ñëpp, bu dee ki nekk ci pouvoir, siège bi mu toog, ba mu fa xasee toog, dafay viser leneen, dafay gis leneen. Ki nga xam si ne mu ngi xëccu siège boobu, xamagul lan moo nekk ci siège bi, mais bu fa toogee mën naa yées li kii doon def, wa ilaa mën naa ëpple li kii doon def. Mais ñaar ñoom ñoo ñaar yooyu yëpp, kii wut la ak ki am ba pare bëgg moom it lim am mu sàmm ko. Kii wut it jàpp ne kii li ñu koy sax li muy sàmm du noonu, moom bu amee war na ko mën a sàmm naneen nu gën a yaxanal, wa ilaa nu gën a woyof ci kaw Sénégal yi, noo xamante si ni su ko jotee mooy gën ci réew mi. Waaye cadre manifester dem yàq toj ci diggante ñaar ñoo xamante si ne ñoo jotee, di soxna soosu di Adji Sarr ak Ousmane Sonko, ñoom ñaar bu ñu jotee di dem ci yoon, jërul yàq, parce que yoon yoon la rek. Bu fekkee si ne li ñu yoon li yoon wax ci Sénégal, loolu la yoon doxal, jërul yàq, jërul manifesté wu. Bu fekkente si ne kii wuy jéet li ko yoon sant ma nga ca, jërul manifesté wu. Mais dafa am së bu ci nekk, parce que sa politiquement daf ci nekk. Ousmane bi muy génn këram à 9 heures moins 20, xam na ne mënut a dem, mais faaw mu teg sa état bi, ñoom itam faaw ñu teg sa Ousmane bañ a mën a yegg, ñu jël ko yóbbu ko gendarmerie Colobane. Mais sa politique boobu lañ def. Ñii xool wàllu droit nag mën na noo bañ a gis sa politique boobu. Ñoom la tant que ay avocat am ñaan juge bi, juge bi may leen. D'ailleurs ña ngi jaale Sénégal gépp.
Samba Sall.
Si Samba Sall, di ko ñaanal Yàlla fa mu jëm, Yàlla na ko gënal fi mu jógee, Yàlla na suuf woyof ci kawam.
Amiin.
Mais diggante boobu loolu moo ci nekk. Bi ma gisee Ousmane génn man à 9 heures moins 20, wallaahi lancim ki ma toogal dama ne ko Ousmane du yegg tribunal. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko gars yi dañ koy jël yóbbu ko gendarmerie.
Gisoon nga loolu yow.
Gis bi mu génnee këram rek laa gis loolu. Parce que sa politique bi laa gis, gisatuma sa bi nga xamante si ne mooy wàllum justice bi. Parce que buñ jëlee bi boo xoolee ba ci v bi rek, wàllum justice bi moom gars yi dañ ko tegee à côté, taxawee wàllum politiquement. Te politique googu ñu taxawee jeu dong moo leen ci mën a yóbbu, ñu retardé, ñu jël Ousmane yóbbu. Jël gi ñu jël Ousmane yóbbu nag, xëy na lu bari ci la xewee. Xëy na lu bari ci la xewee ci biir manifestants yi, mais également ci biir manifestants yooyu nag dafa am ñoo xam si ne ñii dañoo jóg ngir manifester wu, am ñoo xam si dañoo jóg ngir yàq alali jàmboor, am ñoo xam si dañoo jóg ngir fob alali jàmboor jël ko yóbbu, te loolu daf ci bari.
Ok, kon da nga gis ne dossier bi du dossier bi yoon, mais dossier politique la.
Effectivement.
Noonu nga ko jàngate yow.
Ah, maanaam ku sa wujj di sëlëm, wolof yi dañoo wax ne doo set. Wolof yi dañoo wax ne ku sa wujj di sëlëm doo set. Te Ousmane day politique, am lu mu bëgg. Ki fi nekk day politique, am lu mu bëgg. Ñoom ñaar ñëpp, kenn ku ci nekk am nga loo bëgg. Mais bu loolu amee, Ousmane Sonko jote na ak Adji Sarr, Adji Sarr porte na plainte, mbir mi mën naa dem ci yoon, mais jërul kii di génn di def déclaration fee, kee di génn di wax fee. Buñ demee ci yoon, kenn ku nekk la yoon may, da nga ko am.
Ah, mais est-ce que aussi amoo de la même manière nga ne dossier bi dañ koo jéem a politiquer ci côté bële, ban conseil nga doon jox Ousmane Sonko? Est-ce que gënul woon yomb aussi mu bañ a woo nit ñi à la résistance, mu dem jéem a setal deram moom personnellement?
Waaw, mais kon jàpp ne dañ koy éliminer ni ñu def Karim Wade wala ni ñu def Khalifa Sall.
Est-ce que dossiers yi bokk nañ?
Mais non. Dossiers
Lan mooy dossier, lan mooy li boole?
Dossiers yi bokkuñu, mais Sénégal yi danoo gaaw a fàtte. Gaaw a fàtte gi mooy dossier Karim Wade bi ñu koy wax booba, président Macky Sall day door a jot ci nguur gi. Sénégalais yi 95 wala 90% bi mere woon entourage bi àndoon ak Ablaye Wade. Ñu ne dinoo sàcc xaalis nangam ak nangam. État moom it profité ci loolu téye Karim Wade. Léegi biñ demee ba nit ñi seeni bët mureeku, ñu doon ne ay la yéwén kat Karim Wade des koo tooñ, mais fekk na bay way mbuus. Fekk na li xew xew na ba pare, ñii profité nañ def li ñuy def ba noppi. Dossier Khalifa Sall ñëw également, ñu def noonu. Mais foofu, Mohamed, li chef de religieux yi def ci mbir mii bi mu xewee, man ci sama gis-gis bu gàtt, waroon naa tàmbali avant.
Kañ?
Yàgg na, parce que Karim Wade, d'accord.
Dañ ko seetaan.
Seetaan nañ ko seetaan bu métti, malgré que am na kilifa yu ci dox. Wallahi lazim, ku dee ak sa bàmmeel, kilifa woo na ma, man ma ne ko maa ngi Dakar ci Karim, mu ne ma dama laa soxla bala maa tëdd 18 heures. Ma départ Dakar ñëw Touba, maa ngi yegg si Touba vers 23 heures minuit. Ñu toog maa ngi moom, mu ne ma li ma lay wax kat bala ñoo reer damaa bëgg ñu waxtaan ci. Ana Karim? Ma ne ko ma nga fa, nee naa ko diw sëñ diw moo ma woo, dama koy wuy ji. Mu ne ma dafa ma soxlawaat suba, bu soobee Yàlla suba 9 heures dama war a gisee ak moom, ñu am lu ñu waxaat. Mu ne ma man ne sama jafe-jafe gépp mooy Macky Sall nii mu téyee Karim Wade ak nii Ablaye Wade nekkee mag, su ma tëddee du ma nelaw. Ne ma waat naa ko ci baaxub sëñ Tuubaa mi ñu bokk, bu ma tëddee du ma nelaw. Rangoñam sotteeku, ma xam ne kii lim may wax nii dëgg la, parce que ci xolam la nekk. Mu ne ma nag waxtaan ceeg sëñ diw, wax naa ceeg kilifa, waaye ba léegi Macky Sall mënu gut a yolomal yëf yi. Kon am na lu xew. Te pourtant heure bu état demee ba taxaw, maanaam ba signifie ci benn affaire, la muy njëkk a wax mooy chef de religieux yi, wala mu sol dàllam dem seeti chef de religieux yi. Kon chef de religieux yi am nan part boo xamante ne ci réew mi kenn mun leen cee jëlee, kenn mun leen cee génnee, parce que heure bu jàmm amee rek ñooma. Heure bu jàmm amee rek ñooma. Mais bu dee ñu woy politique yi képp, kii day xàcc jëm gauche, kii xàcc jëm droite, kenn ku nekk di dóor sa moroom aw yat. Bu boobaa yëf yi day daal di gën a gën a gën a gën a jaxasoo.
Donc ñaari mbir yi mënuñ leen méngale, mais rôle bu ci kilifa yi joué quand même, da nga jàpp ne fii la gën a fëse que fële.
Effectivement, fii la gën a fëse fële.
Lan moo ko waral?
Voilà, lan moo ko waral mooy li xew: taal extension, taal rajo, taal bitigu jàmboor, fob bagage ya taal. Sëñ bi, xoolal danger bi nekk ci extension. Nga xam si ni waxuma la extension, mais 1 litre essence wala genn wàllu litre bi képp soo doon taal fii tey mbalit, il faut nga sotti ko daw ba dànn ko ay mètre door a kos almet sànni ca. Yow nga ñëw bëgg a dajib extension di ko jéem a taal, bu explosé fan lañ jëm? Ak Dakar ni mu xate, yeneen régions yi ni mu xatee, dem fekk gendarmerie bi nga xam si ne moo yor sa kaaraange, nga waroon koo défendre, dem di leen gaañ, di leen génnee, di lakk, di toj. Mais suba dossier ba nga fa am wala dossier ba fa keneen am, te kooku tëdd di xaar ñu àtte ko, muy ca tribunal ba muy faneen, dossier booba nan lañ koy lijjantee? Lakk nga ko ka fa nekk, pourtant ñu ngi naan nan génnee nit ñi ci kaso bi, nan leen àtte, nan leen def nii, mais bu ñu lakkee dossier yooyu nan lañ leen di àtte?
Mu nekkaat beneen problème.
Ban problème?
Tribunal bu Njaareem par exemple wala tribunal bu Mbacké.
Tribunal bu Njaareem bi ko gonee yàq dafa tombeek man ma toll fu sus jógee Khombole jaar ci yoon wàccee Bambey, jaar yoon suuf soxla Jurbel. Bi may jub tribunal bi rek laa gis ñu yàq, ma dévier wëri hôpital bi man dem, parce que xam naa ne su may romb mën na noo yàq sama oto. Te boobaa beneen jéey la may jural. Noonu laa ko gisee ba ni may yegg, ba ni may génne Jurbel, ba bi may toll kër gu mag maa ngi fekk gone yi di yàq foofu, damaa wëri aussi. Jaari côté marché Ndumbe Diop. Mais man miy yàq, su ma yàqee bitig bi, sàcc jël yóbbu ko, kan laa koy jox?
Ki koy lekk, xelam war naa dal? Est-ce que man mi ko yóbbu joxe ko ñu koy lekk, est-ce que sama xel war naa dal? Est-ce que man bu doon mën a ñu ñëw toj sama bitik, xamuñu nan laa def ba am 10 dërëm, 20 dërëm, est-ce que damaa leb banque, est-ce que lebuma banque, beneen affaire lay doon.
Est-ce que gone gi manifester, ci ban état d'esprit lay toll ba mën a def yenn mbir yi? Parce que boo gisee ma wax loolu, yow da nga cee jaar ba wëlbatiku di joxewaat ay conseils. Wax naa sànq di la tooj ne la yow xamoon sax barab bi ngay manifester, yow foo jàppoon ne Karim Wade mënuñ ko fa tudd rek, yow nga ko doon tudd ba ci cérémonie officielle yu màggal yi.
Effectivement.
Lan mooy topp ab ndaw wala ab nit ba mu toll ci yenn dimension yi, ba mu jaral ko yenn yi?
Jërëjëf Mohamed, foofu sax damay nuyu sama xarit Aly Ngouille Ndiaye, ndax même cérémonie boobu moom moo ñëw di ko présider.
nga Nga perturber discours am.
Bu baax.
Nga bàyyi ba muy wax nga ne waaye bu la ñu libéré Karim
Daanaka ne cérémonie ba fa la daggee. Waaye dafa am loo xamante si ne soo ci nekkee di ko def, maanaam doo ko xam, comme xale bi raam rek, gis fourne buñ teg muy dem di jéem a jàpp xale yi. Mais soo demee ba avancé tuuti taxaw, ci ngay gis ne ay la yéwén li ma doon def lii danger la, parce que muy Touba muy Dakar, ci leen ma jàppee, ci leen ma arrêté, ci leen ma agressé ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam si ne daj naa ko ci.
Lan nga ci daj?
Bari na Mouhamed, maanaam am na jour boo xam si ne damay dox mu jaar rek ci mbedd, police arrêté ma. Wallaahi lazim, damay dox rek ba mu jàgg sama téléphone sonné, ma wuyu, ki ma wuyu ne ma man yow laay xaar, ma ne ko maa ngi ñëw dans 5 minutes ma yegg si. Effectivement maa ngi daanaka ci bopp ko ñu këram. Avant may séqi beneen jéego, auto police taxaw na sama kanam, may dévier pour moytu leen, di dox pour moytu leen, jàpp ne day droité rek, waa ji wàcc. Ça va? Ma ne ko ça va bien. Mu ne ma dañ laa jàpp. Ma ne ko jàppee lan? Mu ne ma police. Ma ne ko ah, léegi loo bëgg? Mu ne ma dañ laa jàpp. Ma ne ko ubbi oto bi ma yéeg. Mu ne ma ah, ma ne ko ubbi oto bi ma yéeg. Mu ubbi oto bi ma yéeg. Bi ma yéeg si commissariat, maa ngi fekk commissaire bi mer ba futt, parce que diggante gin ma jàppee daanaka place de l'Obélisque la ak police su quatrième. Yàlla nattu am benn organe de presse boo xam si ne bu siiw la ci réew mi titré affaire bi. Ma ñëw fekk commissaire bi ak adjoint commissaire bi ak inspecteur bi yëpp taxaw ci cour bi. Commissaire bi jigéen la. Ma yegg si sala daal ne salaamaaleykum, ñu ne maaleykum salaam, ma daal di toog. Commissaire bi yuuxu ma: jógal, bul toog. Ma ne ko fetsi.
Non, Modou Biram ne da nga
Parce que xaw ma woon sax mooy commissaire bi. Yeneen gaa yi tëb ne ma jógal, ma daal di jóg. Mu dem bureau am daal di sol mbaxanaam ñëw. Ça va? Ma ne ko ça va bien. Mun ma yow lan lay jàppee exego fii matagul sax 10 minutes, organe de presse yëpp di ko bind. Ma ne ko laaj ko organe de presse yi. Mun ma may wax ak yow nga naan ma fetsee. Ma ne ko man nga doon waxal. Commissariat bi yëpp toj. Ma ne ko man waxuma ak yow, gisuma la bay wax ak yow, parce que xaw ma ne woon mooy commissaire bi te ma ngi solo ay baasam. Mais bi mu solee mbaxanaam, gaa yi tëb ne ma mooy suñu kilifa. Laa ne ay la yéwén nag, kon man def naa mos ndax ñëw ci kër ba pare tooñ kilifa gi moom beneen affaire la. Mais ñoom ñiy manifesté wu, seen deret day tàng. Dañuy toll instant boo xam si ne kenn mënu leen a calmer, mais dañuy dem ba mu yàgg ñoom duñ xam lan moo leen fa yóbbu woon. Ñenn ñi moom jël yëfi jàmbur leen di yóbbu.
Sàcc.
Waaw.
Ñi gàmmoog ñi raas.
Ñii gàmmoog ñii raas dem bokkul.
Njaayeen yeeg.
Waaw.
Tukulóor yeeg yooyu.
Kalaasu gaa yi sant Njaay. Ñoom dañuy ñëw uniquement pour raas dem. Mais manifesté wu, jaar ci mbedd, dox, wax, yor say pancarte, ñu encadré wala ñu ñàkk laa encadré, nga def ko, ñu tas ful bi, ngeen dem ñibbi. Mën naa nekk parce que politique la. Même bu dul politique sax ngay manifesté wu, benn da ngay demander autorisation ñu may la. Man def naa ko fi Mbàkke, ñëw naa ci préfet Makan Mbeng demander autorisation ba veillé manifestation bi, ma ñëw taxawal samay baas, police bàyyi bañ taxawal baas yi, préfet jox leen autorisation ne leen yëf yi bu mu am, ñu ñëw ne ma dajjil baas yi, ma leen dajjiwu ma, ñu jël yóbbu, gars yi dajji baas yi, ñu dem ñibbi. Ñu téye ma benn instant, commissaire Sow, yàlla na ko yàlla yërëm, Issa sama xarit la woon, waxtaan ak man, man ak commissaire, man daanaka ne ñu def ko ak ñu ñàkk koo def, damay xëy jàngi alxuraan foofa. Ñu wax kaw jàpp suuf, ma leen damay xëy jàpp dem jàngi alxuraan. Kilifa gu baax daal di yónnee ndaw mu ñëw ci man ne ma sëñ bi nee na daf laa soxla te yow rek lay xaar. Commissaire Sow daal di def enquête bi, ma ànd ak kooku daal di dem, mu ne ma ne Ay la yéwén, dama bëgg nga jàngal ma alxuraan, nangami kaamil ak nangami xasaayid. Ma xam ne kon ndigal jot na, daal di cay génn départ. Mais ñooñu di ko def, calculé wuñ ne ñu ngi def lii, mais suñ ko defee ñu arrêté ñu tey, suba dañoo war a xëy wuti dépasse. Bu ñu arrêté, kan moo koy wuti? Suba dañoo war a xëy defi na neen. Suba dañoo war a bokk ci ñi xam si ne ñoom ñooy développé réew mi wa ilaa dëkk bi wa ilaa commune bi ñu nekk.
Te mën nañu ko defee beneen fànn bu dul fi ñu koy Defee.
Bu baax.
Ok.
Man na nooy xoolal ñun de, man de demandé naa marche, autorisé wuñ ñu ko, ma ñëw, police taxaw, ma def déclaration bi may def ba pare, police jël ma yóbbu. Te pourtant am naa droit manifester wu, ndax avertisé naa 72 heures avant, ëpp na 72 heures sax. Kon war nañ maa encadré, ma ñëw def manifestation bi, maa ngi ñi ma àndal dem ñibbi. Waaye defuñu ko parce que politiquement xam nañ ne def gi arrangé wu leen. Te itam wax dëgg yàlla, ñoom it dañuy jot ndigal ci seen i kilifa rek.
Tout à fait.
Ndax biñ ma arrêté man booba, ki fi nekkoon ministre de l'intérieur dafa daal di woote ci sama kanam, ne nañ ko bàyyi. Ñu ne ma nee nañ la bàyyi, ma leen man li yo da ngeen ne da ngeen maa téye ci yoon, def leen li yoon santaane. Karim daal di yónnee ndaw, yónni maître Fall, maître Amadou Sall daal di ñëw, Madické mii daal di ñëw moom itam aussi. Maître Ciré Clédor Ly daal di ñëw. Ma daal di xam ne nag kon mbir am na. Gars yi ma àndal ñu téye ñu ne ma sa waay, xam nga lu xew? Ñu ne nan génn dem ñibbi. Ma leen génn moom munta moom dañuy defeere, yóbbu ñu Rëbës, ñu tëdd, bu suñ pen jeexee ñu génn, wa ilaa ñu atte ñu, ñu xam fan lañ féete.
Modou Birame, bu bañoon nga jàmm ay jamono.
Trop boobu rose mooy maanaam wutuma jàmm. Am na benn député bu ñu fa yebal booba, mu ñëw nuyoo, fekk may julli, mu daal di wax wax ju tegginu. Ma julli ba pare, mu ne ma na nga def? Ma ne ko maa ngi fi, yow laa soxla. Ma ne ko mënu maa wax ak yow, li ma dégg nga wax ko fii léegi, maa yow mënuñoo wax, xanaa bu ma génnee. Mu ne ma ah, ma ne ko ah. Mu ne ma ne waxoon nañ ma ne nangam ak nangam. Ma ne ko boo ci delluwaatee ma nangam. Commissaire mujj ñëw atte ñu maak moom, maa ngi ci biir gris bi, jël ko moom yóbbu. Jabaram jàpp ci loxoom, soxnaam la àndal, jàpp ci loxoom na ko nañ dem. Te pourtant ku mag fi mu toll, kilifa gu mag la ci Ci déedéet, Ci APR.
Ci PDS. Ci réew mi.
Kilifa gu mag la ci APR, daanaka ne ci kilifa yi assemblée yi la bokk. Amul daanaka sax, ci kilifa yi assemblée yi la bokk fi mu toll.
Ok, donc rëccu quelque part dina la dugg si. Bu fekkee Bokk nga ci affaire yu mel noonu, dem ba jëmmi jamono, xëy na peut-être nga gën a magal, alaa kulli àll foo nga rëccu.
baax. Bu baax sax. Bu baax, bu baax, parce que liggéey bi ngay perte, sa liggéey, sa alal, sa doole, dootoo nelaw, toujours yaa ngi xalaat manifestation, toujours yaa ngi xalaat bu Karim génnee tribunal war a dellu Rëbës, bu génnee Rëbës war a ñëw tribunal, bu demee kër yi, ah, ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen.
Est-ce qu'en retour politiciens yi jar nañ ko? Est-ce que dinañ la ko delloo?
Loolu laay wax jeunesse bi may waxal fi mu toll nii, parce que ki koy wut jotagu ci, toujours manifesté wu lay gis, mais ki koy wut ba jot ci nekk président, moom dootul gis manifesté wu. Doy na misaal rek ci Macky Sall bi. Avant 2012 muy jot ci nguur gi, daana manifesté wu, mais bi mu ci jotee xam na ne manifestation yooyu amul benn intérêt, amul benn intérêt. Am na foo xam ne si ne xëy na am na fa intérêt, te boobaa opinion nationale bi ñooy joxe seen avis wala seen kàddu. Ñun ñi nga xam si ne ña ngi koy def, manifesté wu ngir libération diw, manifesté wu ngir gasoil bi dafa yokk wala nangam dafa yokk, nañ ko def ci de tey dal encadré, ñu def ko encadré wul ñu jéem koo def, ñu tas ful bi, ñu dem ñibbi. Mais buñ sànnantee xeer rek, ki ñuy sànni xeer papay jàmboor la, doomi jàmboor la, ñu itam papay jàmboor lañ, doomi jàmboor lañ. Buñ sànneew xeer police wala gendarmerie, police wala gendarmerie sànni ñu grenade, grenade booba gaañ ñu, dañ naan police yaa leen gaañ wala gendarmerie yaa leen gaañ. Te police ak gendarmerie bi ñuy sol seen tenue di jël seen engagement pour kaaraange réew mi.
Gaañ taxu leen woon jóg.
Déedéet, gaañ taxu leen a jóg.
Modou Birame Diop, mbokk yi, mooy suñu gan tey ci émission Géew bi, ñu séq waxtaan ci rajo Futurs Médias 98.4. Ci tontu yi nga xamee ne njiitu réew mi moo ngi ko doon jéem a tontu manifestants yi, ne leen dégg naa leen, yëkkati na ci ponk bu am solo muy wàllum xëyum ndaw ñi. Li nga ci dégg ci koppar ak ci ay programme, est-ce que dal na sa xel? Jàpp nga ne mooy régler mbir mi?
Waaw, xam nga foofu Mouhamed, Réew mi dafa naqaree lijjanti lool, xëyum ndaw ñi. Mohamed, man bâtiment laay def.
BTP.
Mais.
Kon di sa ci kanam dinaa la soxla ci sama social bi, bisimilah. As tuut tuut.
Li may def bâtiment lépp, damay gis na que ne boo xoolee à 75 % wala 60 % jeunesse bi danañ defi bâtiment, mais li ci ëpp dañuy minebar. Dama koy wax ñaare, bu ma jëlee minebar xool ko mu nekk jàmbaar, dama naan ko dinaa la téye ngay continuer di jàng sa métier. Li ma la daan fay minebar bi, dinaa la ko continuer di ko fay, nga nekk di jàng sa métier. Boo amee sa métier ba noppi nag, boo ci avancé tuuti ba ma xam ne mën nga cee góorgóorlu, ma continuer di la fay li may fay comme yeneen journaliers yi yëpp. Loolu noonu, Mohamed, produire naa ci 75 pour personnes.
Ah ouais.
Yoo xamante si ne ay minebar la noonu. Waxuma la ñi nga xamante si ne seen i waajur ñoo ma booleeg ñoom, wala seen i mag, wala seen i nijaay jël seen jàpp seen loxo jox ma, ne ma jàngal leen métier. Ma jàngal leen métier wala ma jox leen keneen ku leen jàngal métier. Déedéet, bokkut ak ñooñu. Mais nan ngay nekkee cim réew, buñ nee xëyum ndaw ñi, nga bëgg a toog sa kër ba midi 1 heure, wa ilaa nga bëgg a fréquenter ba 3 heures, 4 heures, 5 heures de matin, ba pare ne bëgg ngaa xëy? Xam nga loolu moom gàllankoor la ci ndaw yi. Mais président aussi, il fallait que ne ñu jël xëyum ndaw ñi bañ ko def politiquement.
C'est-à-dire?
Maanaam su ma bokkee ci régime bi, mën naa cee bokk, mais su ma bokkul ci régime bi, du ma ci bokk. Parce que su ma bokkul ci régime bi, mën naa dem ñëw déposer, ñu ne ma ne waaw, léegi toogal déglu, danañ la yónnee par mail wala danañ la woo téléphone. Ma toog di déglu bu benn instant, ñu woo ma ne ma kayit bi nga remplir doon dafa am kayit bu ci manqué, nangam ak nangam. Te pourtant bi may laaj renseignement, duñ ma wax carrément yi ma war a fournir, yan dossier laa war a fournir. Ñenn ñi sax amuñu ban information lan war a fournir. Dañuy wuti case wala dañuy wut registre de commerce wala dañuy wut résidence wala dañuy wut domicile. Yooyu yëpp dañ koy manqué. Dañu ñëw ba fi ñuy déposé rek, ñoo leen da ngeen indi kayit bi, ñu dem wuti ko, ñëw ëllëg ñoo leen waat da ngeen indi kayit bi. Mais ñoom ñi bokk ci seen biir danañ xamal ne kayit ak kayit sangam ak sangam ak sangam sangam ni nga koy am. Yow soo ñëwee déposé, benn intervention jógee fële woote wala mu ñëw ne ah, Modou kat sama nit la. Nangam ak nangam man lay jàppale, ñu financé Modou. Léegi Mouhamed mi nga xamante ne moom bokkul ci benn parti, pour mu jot financement problème.
Day jafe.
Léegi su ko defee nag, Mouhamed mi bokk ci benn parti moom, bu ñu ko financé woon, dana remboursé waat. Mais man mi bokk ci parti bi moom, du ma jéem a remboursé waat, dama naan politique la rek. Su ko defee loolu indi gàllankoor, parce que alal jooju kan moo koy fayaat?
Tout à fait.
État bi ñoo koy fayaat. État bi ñoo koy fayaat. Du jéegari nag défendre état moo tax ma koy wax, mais état dafa am position boo xam si ni daf ko war a doxee. Maanaam ñun bu ñu nekkee département de Mbacké, jeunesse bi fi nekk liggéeyul, bëgg a liggéey bari na, nañ indi ay centre de formation. Gone yi nga xam si ne maanaam mosuñu jaar ci métier, mën nañ leen a former. Muy ci état, muy ci bâtiment bi, muy ci métallique ba, muy ci maçon, ferrailleur ba, wala menuisier coffreur ba ak menuisier bois ba yëpp. Am na ay ateliers yoo xam si ne mën nañ cee former ban génn am seen diplôme dem liggéeyi.
Tout à fait.
Pourtant loolu état la war. Am na ay volonté yoo xam si ne ñu ngi def loolu, parce que man wax naa la 75 pour personnes yoo xam si ne man maa leen jàngal métier.
Yow sa bopp.
Kenn ku ci nekk ma ngi, ñii ngi gagné seen i chantier, ñii ñu ngi seen i atelier, ñii ñu ngi ñi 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 ñii ñii dañoo dem ba mu yàgg ñu bàyyi métier moomu tukki, mais biñ nekkee bitim réew ci même métier moom la ñuy utiliser. Te pourtant état jàppale wu ma dara, mosuma jàppale.
Mosoo bokk ci benn programme.
Mosuma bokk ci benn programme financement état. Mosuma ci bokk. Li ma am ci état ku néew, malgré que ne président Abdoulaye Wade laa koy sant. Ndax liggéey naa ay chantier am, daanaka ne chantier yi ëpp li mu yoroon muy chantier yi boppam maa ko liggéey.
Yow sa bopp.
Chantier yi ëpp li mu yoroon depuis bi mu tàmbalee Arana journal bu Kébémer ba ni muy wàccee 2012. Ba après 2012 bi sax maa yor ay chantier am. Waaye nag comme Régime bi fi nekk anduma ak ñoom. Samay xarit yu nekk ci régime bi sax dañ ma koy wax: boo àndoon ak ñun ba léegi gañe ngay sànce, jox nañ lay sànce nangam ak nangam, waaye jaam ak pexeem, Yàlla ak dogal.
Réew mi ñu bëgg a pàccoo noonu moom, mbaa yoon la politiciens yi jël ko rek bëgg ko pàccoo? Tu crois que c'est normal? Boo bokkee ci régime bi da ngay am, boo bokkul doo am. Comme li nga wax ci wàllum financement ndaw ñi. Ñu ne génne nañ 350 milliards, barke démb sax président yokk na ko ba 450 milliards. Boo bokkee ci APR, ñu jox la ci financement yi, di nga am bu ANPEJ, di nga am bu ADPME, di nga am bu DER. Mais boo ci bokkul, man c'est très rare nga gis un jeune boo xam ne soit opposition la nekk wala sax bokkul ci benn parti politique mun la man kat am naa financement grâce à la DER wala programme de formation yi ñu am. Lan mooy la lu tax politiciens yi bëgg a pàccoo réew mi?
Waaw, parce que comme ngato bi moom, boo nee bokk naa ci anniversaire bi, ñu dagg ci ngato bi jox la, mais boo ci bokkul moom doo ñam ci ngato bi. Loolu mooy problème bi. Maanaam man su ma defoon déclaration léegi ànd ak président Macky Sall, suba fekkee la, mais lundi mën na maa déposer ci DER bi.
Ñu jox la.
Ñu jox ma. Lu tax? Xëy na la ma mën a influencer pour yàq ko ci lu jëm ci état. Léegi influencer tuma pour yàq ko, mais maa ngay influencer pour nit ñi ñëw ànd ak président Macky Sall. Dañ may daal di soutenir ci programme bi ma am. Mais man mi am programme bi, ñu soutenir ma, est-ce que damaa war a jël li ñu ma soutenir rek toog? Parce que loolu moo ñu dal en bi fi président Ablaye Wade nekkee. Li mu doon produire mooy dimbali Moodu, Moodu mën a dimbali ay centaines de personnes. Léegi nag day dimbali Moodu, Moodu daal di toog ci xam. Bu ko defee ña doon ànd ak Moodu nag commencé fippu, indi ay gàllankoor. Loolu moo am ci yëf yi. Boo xoolee daanaka ne opposition buñ ci financé, bu dee 100 personnes, cinq opposition lañ ci, cinq personnes yu opposition wala du ko mat sax lañ ciy financé. Yi ci des yëpp seen i nit, ñu ci ëpp seen i nit lay doon. Ñu ci ëpp seen i nit lay doon, parce que ñoom gis naa ci man am xam naa ci ñoo xamante si ni dundoon nañ ay nit ci ñu nekk ci pouvoir. Ba ñu financé ñooña, problème man am mooy ñooña pour ñu delloo li ñu leen financé woon. Problème la, kenn mënut leen a gis foofu, téléphone sax mënu leen ko jot.
Ñu réer.
Réer mër, téléphone sax mënutoo leen ko jot. Xam nga loolu beneen gàllankoor la.
Dëgg la.
Te pourtant li ñu leen jox alalu réew mi la.
Ñëpp ko bokk.
Ñëpp ko bokk. Dañoo waroon a liggéey dem delloo, liggéey dem delloo, liggéey dem delloo. Buñ delloo ba mat, ñu soxlawaat ñu jox leen. Bu keneen soxlaa aussi ñu mën ko jox. Mais ñemewuñ koo def banque. Amul benn banque boo ñemee def prêt ba pare ñu naan tey maam góor jur baay tey ëllëg suba ngoon. Mukk. Mais lan moo tax ñu ñemee koo def DER bi? Mooy dañoo jàpp ne politique la.
Ay fonds perdus lay ne.
Waaw.
Yan bànqaas yow yan secteur nga jàpp ne war nañ ci gën a insister, surtout ci diwaan bu Touba ak Mbacké, département bi?
Yoo Mouhamed, diwaan bu Touba ak Mbacké.
Parce que foo ñu bokk ci aussi.
Il faut que ne foofu ñaari yëf yi da cee ne. Gis nga Touba ak Mbacké. Li jiitu woon mooy malgré que sama xarit am na lu mu ci def dans semaine mois bii passé.
Kan ci?
Abdou Lahad Ka.
Ah, d'accord.
Maire bu Touba. Léegi rek suba maa ngi gisaat jeunesse boobu ñuy nettoyer suuf si nekk ci kaw tali.
Mooy projet FERA bi.
Waaw.
Fonds d'entretien routier automobile.
Baax na. Parce que boo xoolee Touba, daanaka ne tëli yu ci bari suuf si da ko nangu.
Waaw, suuf si moom bari na
Suuf si daf ko nangu. Baax na lool. Benn entretien laa ca gis, mooy fi ñu tonnee suuf si ak fi ñu koy sotti.
Benn.
Dafa jege yoo. Xale yi fo ci mbedd mi ñooy puusaat suuf si muy dem ci kaw tali bi. Nga xam si ne fi nga bale tey, daanaka ne mën nga fee nekk un mois di continuer.
Moom ngay nekkaat suba. Ma bañ la ma dog la aussi une seconde pour préciser ne Touba tamit, sa xarit boobu ngay wax, waroon nañ jéem a fexe xool ci yenn parties yi, première corniche bi par exemple, nan la ñuy fexee ba suuf dootuñ ko fa gis.
Non.
Pavage, programme pavage bi njiitu réew mi di kii, war nañ ko initier au niveau des collectivités locales. Bu ko defee bale bi dina gën a yomb.
Première corniche bi moom dafa bari ay jafe-jafe.
Yoo xam si ne maire war na ci toog ak Ageroute ak sous-préfet.
Waxtaan
ñu xoolaat ko. Même bu dul première corniche bi, voie bii jógee Mbàkke dugg Touba. Maa ngi nuyu sous-préfet bu baax parce que sens interdit bi ñu def 28. D'accord, waroon naa am bu yàgg, mais lu nekk ak jamono bi muy am. Gis nga foofu saret yi jéggee 28, station 28 dugg Daaru Minam noonu. Toujours boo xoolee néew na soog ñàkk fa am. Mook intersection bi nekk suñu Soma Samba nekk yam. Wax naa ci ak ay kilifa ne leen saret yi buñ di jéggeeti. Parce que foofu dëkk bi dootul ab commune.
Déedéet.
Ab région la.
Ab commune rurale.
Dootul du commune. Te xoolal Mohamed, commune bu Touba fii ma la wax nii war nañ ko def, malgré que ne fii laa waxoon ci sa émission ne li wër li jógee kër sëñ Fallou ba jàdd sa ndeyjoor wuti kër sëñ Mbàkke Madina ba ca kër sëñ Dam at nan ñu dimbali ba oto R20 yi bu ñu fi taxawati di yeb. Parce que foofu du yebukaay, taximaan yi bu ñu fi taxaw di yeb.
Ak Allo Dakar yi.
Defutuñ ko.
Ñoo Abdoulaye Fall.
Ñu ëpp defutuñ ko. Ñu ëpp defutuñ ko. Clients yi kay ñoo fay taxaw di arrêté. Waaye man mii conduire damaa war a am fulla yi bu ñu ma arrêté fii ma dem ba fële ma taxaw, emprunté bi dem na ko soxna si wala sëñ bi, fii du fu ñuy yebee, nañ wormaal jumaa ji, fële la ñuy yebee. Soo ko waxee nit benn yoon, kooku influence la, keneen ku mu fa bëgg a taxawandool bu ëllëgee naan ko ah fii du fu
Mais est-ce que bu amoon tableau aussi am takk der yu koy saytu wala ay agent du gën a yomb rek?
Ña ngi ci table yi. Waxtaan naa ci ak, maa ngi leen di nuyu waa daayiratu Muxaddamatul Xidma. Waxtaan naa ci ak ñoom ba ñoom itam bind nañ jox sous-préfet. Sous-préfet ñu ngi ci table yi, comme table boobu ñu def 28. Aussi boo xoolee que sëñ Dame Atta boo ko rëccee rek jëm ci garab yi Daaru Xudoos, def nañ table foofu. Fi mu toll routière bi wala police ku mu fekk foofu daf lay jàpp. Il faut nga dem ba dépasser table bi door a mën a taxaw yëpp. Mais foofu dafa xat, dafa xat parce que bi ñu koy liggéey dafa amul ay arrêt car. Man mi jiitu su ma taxawee, beneen voie bee di jàll, voie bi ci gauche di jàll, bi ci droite di jàll, ñi ci ginnaaw ñëpp dañuy taxaw ba ma avancé.
Tout à fait.
Mais amul mukk arrêt car boo xam si ne mën nga fi droité wàcci wala nga wàccee client bi wala nga panne dara ram ba foofa nga taxaw. Fi mu toll bu fa oto panne rek circulation lay doon. Te mooy ville bi. Mooy ville bi diggante mbal ak mbal, mbal dimb ak mbal xewar ak mbal wen googu ñu ko daan wax. Loolu mooy ville bi.
Tout à fait.
Mais dañ cee am problème. Xawma agence yi dañoo manqué, maanaam li fi nekk ci ay takk der dañ ko mëtewul wala lan moo xew, léeg-léeg doo comprendre.
Mais loolu xëy na dafa laaj ñoom ñëpp ñu am synergie diggante commune bi, sous-préfecture bi ak commissariat yi, ngir ñu xool naka la ñuy yéwénale mbir yi ak tamit daayira yi saytu dëkk bi, rawatina Muxaddamatul Xidma. Dafa laaj synergie, ñu toog waxtaan. Pour man loolu la laaj.
Effectivement.
Ak tamit par rapport ak mbale bi nga doon wax sànq, c'est bien beau ñu jël ay nit ñuy bale, mais comme ni nga ko waxee, li ñuy bale chaque jour même place bi la ñuy toog, parce que li ngay tonni mooy ñëwaat suba.
Mooy ñëwaat.
Parce que y a trop de sable dans nos villes. Def naa kilifa yi xam nañ loolu, ay jéego rek moo ci des. Pour man nag jàpp naa ne dëkk bu mel ni Touba yomb na defar. Yomb na defar mooy première corniche bi moom waroon nañ ci def ay jéego ba ñëpp xam nañ def nañ jéego. Bu ko defee nguur gi bu ñëwee tollanti mu gën a yaatu ah. Mais waruñu ñëw ci dëkk bu mel ni Touba, di une ville religieuse, di une ville touristique, di fi gis yenn yi. C'est vrai que y a de l'amélioration. Touba léegi wax dëgg Yàlla, macha Allah, leer na, set na, waaye dafa laaj nag léegi ñu gën ko taaral.
Waaw, mais dafa laaj ñu gën ko taaral. Xoolal corniche bi fi mu toll, leer na, mais benn côté. Soo déparé fii poste de contrôle, def sa gauche, romb jumaay sëñ Seex, wuti mbaar yi Madiyaana, ba corniche su Gédé, wër ba Poulailler, leer na ba corniche su Daara Jolof. Waaye boo dépassé corniche su Daara Jolof tuuti, wuti kër Baylaat ba jëm si ñaari ponu, jëm si garage nii, lamp yooyu bokkut ak lamp yi. Lamp yii fi nekk nii warul corniche bi. Lamp yii fi nekk nii bari na ay béréb yoo xamante ni dañ ko programmé woon mais dematu fa.
Lu tax?
Ah, man de bi ma ci interprété maire dana ma ne ndigal dafa ñëw leneen loo xamante si ne man maa def déclaration bi, waaye ndigal ñëw na, ndigal li ñëw diwoo ko yor nag, waaye Diw moom mee ko yor ay la yéwén Mouhamed. Waxuma ngir publicité, waaye lamp yi nga xam si ne dañoo ne lamp yi day déparé Kër Baylaat ci corniche bi dem Kër Kàbb. Daana économique Touba lu ci ëpp ma nga Kër Kàbb, ndax oto jën bu man di yegg si Touba ak waxtu ba mu fi man di yegg si, domine ba lay gaare. Kuy def rob gàtt, domine ba lay dem. Sinon bu dee dibiteer yi wala buusee service d'hygiène bu dikkee gisul Tampon bi ak rouge bi bañ koy jox fële, am na droit arrêté ko.
tampon.
Waa léegi lamp yi jëmoon foofa dem ba xaajale ko, ñu wàññ ñu wañ ñu dévier lamp yi yóbbu ko ci beneen penc, eggul Kër Kàbb. Te Kër Kàbb pencum sëñ Modou Moustapha la, ndax sëñ Ahmadou Muxtaar mii maa ngi koy nuyu bu baax, maam Ahma bu sëñ Modou Moustapha, di xalifa sëñ Modou Moustapha, di xalifa Guy Mbind aussi, moom mooy di kilifa Guy Mbind, mooy xalifa ba, mooy responsable dëkk ba, moo am fa kër, yor fay daara, dëkk ba nekk ci kàddoom. Mais lamp yi yëggu fa, te domine booba noonu ay millions fay xëy di génn. Boo xëyoon fii 5 heures de matin jëm fa, da nga yaakaar nit ñi fa la ñu fanaan, day fees dell comme marché Ocass. Mais boo fa demoon 2 heures ci bëccëg, daanaka ne dootu fa gis 20, 30 nit yu mat. Kon économique réew dëkk bi lu ëpp fa la nekk. Te liggéey ba fa ëpp daanaka ne 5 heures du matin la jëm 8 heures, 9 heures. Mais pour ñu am lampe problème la. Yoon wa rek fi mu toll daanaka ne lu ci ëpp daa yàqu. Mais lu tax lampe yi yëggu fa? Te dañoo def, maire bi mu defee déclaration dafa wax ne lampe yi day dem Kër Kàbb, day jóge fii dem ba autoroute à péage ba, day jóge fii wër corniche bi, day ginnaaw bi lan jot ndigal ci day dem ci pénc yi. Mais du pénc yëpp, am na pénc yu mu dem. Dama koy wax sama benn xarit, ma ne ko ne ñun ñii di waa kër Sëñ Massamba gisuñu suñ bopp ci làmp yi. Ginnaaw bi ma ko waxee nag ba yenn kilifa jot ci, indi nañ fa ñetti làmp, wax dëgg yàlla, ca buntu kër sëñ Mamor Massamba, wuti kër sëñ Moussa Massamba, dem kër sëñ Saliou Massamba. Mais penc yi nga xam si ne penc yi sëñ Massamba la.
Comme fan? Daaru Karim.
Daaru Karim, Daaru Karim sanc, Daaru pencum sëñ Mahmoudan Njaxaay, pencum sëñ Mahmoudan nga xam si ne ci daanaka ne ci biir fi corniche bi la nekk, nekk ci biir làmp yi. Làmp ya takkul ba ma dem ci maire waxtaan ak moom. Maire na ma ne làmp yi nga may wax maa ngi ci commandé naa kaabal yi, muy làmp yi jóge jumaa ja dem Hizbut Tarqiyyah tëlib gere bi, làmp yi jóge Daara Xuddoos dem Aliya. Bi ma ko waxee, lu amul seede baaxul, yàlla nattu na bi ma gisee ñu koy defar, dama ko woo, mu ne ma ñu ngi koy defar. Ca suba sama romb fa gis ñu koy defar. Ca suba sa ma wàcc timis ñëw bay jub sama kër, fekk convoi taxaw, ma gaare wàcc xool ba xam ñan la, fekk ko moom muy maire ak délégation bi mu àndal. Ma nuyoo moom, mu ne ma làmp yi, ma ne ko ah ñëw nañ ba fii de, wax dëgg yàlla maa ngi la ciy sant bu baax ci turu waa Guédé gépp. Mais su noppee làmp yeneen yi nga doon yi ñu doon wax mu jóge Daaru Xudoos jëm Aliya lëndëm na te insécurité dong lay indi. Parce que gis nga boo rombee hôpitalu Guédé jëm Baxdaad, sëñ bi agressé yi am foofu sax maar day taali.
Fan?
Diggante après marché Guédé, maanaam romb kër Mohamed bu réew mi, Mohamed Cissé bi nga fi invité woon benn jamono.
D'accord, ok.
Jëm Baxdaad, am na ay jamono nit ngay gis yor sa téléphone di wuyu wala ngay dox ak sa tànk, nit ñëw ba ci say tànk mu taxaw nuyoo ak yow ne la indi téléphone bi wala indi li nga yor, nga hésité mu génnee paaka wala jaasi. Beneen groupe dawa fee génn ñëw. Bari na ñun fa agressé ñoo xam si ne ñii dañ leen a gaañ nangu seen alal, ñii dañoo laaj seen alal ñu jox leen ko, gars yi dem mu dox ak tànkam dem ñëw door na agressé na. Mais loolu ci dëkk bu mel ne Touba, insécurité lay indi.
Tout à fait.
Te malgré que ne nag parents yi dañ ci am responsabilité bu rëy, parce que bàyyi sa doom mu dem ba 4 heures, 5 heures, 6 heures de matin, wala 3 heures, 4 heures de matin mu door a ñëw, melokaan wi muy soloo rek war ngaa xam xale bi ci lu jub la nekkoon wala nekkul woon ci lu jub.
Mais est-ce que mairie bi li ñu ko bëgg a yéen yëpp aussi attan na ko?
Attanu ko, Mouhamed.
Parce que Touba yaatu na.
Attanu ko.
Te soxla yi bari na.
Xoolal, Ñaata bâtiment nga dégg ci réew ci Touba yu daanu? Ñaar yu siiw nga fi dégg. Bi nekkoon ñaari étage.
Ak
bii ci 28. Te gis nga bi ci 28 bi muy daanu, daanaka vee màggal la. Jéye ju rëy mënoon na fa am.
Tout à fait.
Mais suñu borom suturaal nañu ba bi mu daanoo, man bokk naa ci ñi fa njëkk mag maire. Mais bi ma xoolee ni mu daanoo rek laa ne maire, mu ne ma ne ko bâtiment bi dañ ko yenn lu mu attunu. Aussi Touba, il faut que ne ñu bàyyi xel ne bâtiment dafa bokk ci lu sensible. Ñëw mool sa dose 35 wala mool sa dose 40, benn saakub ciment nga bëgg cee am 40 brique. Problème lay jur.
Ciment bi du saf.
Ciment bi du saf, daanaka suuf dong lay doon. Nga wëlbatiku raax, raax ba du saf, peinture karo, ku romb da naan ah tubaarkàlla, bâtiment bi de rafet na. Mais bâtiment bi rafet na mooy lan? Liggéey bi garanti wul. Waaye bâtiment bi moom rafet na ndax karo nañ ko karo yu rafet, peinture ko peinture bu rafet. Mais peinture boobu boo xoolee un, deux ans, 2 ans, 3 ans, bâtiment bi commencé def ay fissures di màggat. Te xoolal Mouhamed. Maanaam mairie bu Touba dafa war a jug, képp kuy liggéey, képp ku amati bâtiment am autorisation de construction. Mairie bi veillé ci construction bu Touba, parce que ci kanam tuuti. D'accord, am na ci ñoo xam si ne tubaarkàlla fi mu toll maa ngi gis ñuy liggéey liggéey yu mucc ayib. Waaye da dul ñëpp. Da ngay dugg ci mbedd doo mën a dem. Mohamed, yor sa oto wala nga yor sa tànk, da ngay mujj da ngay wëri ji. Parce que mbedd bi nga dugg ak sa oto, danoo sotti suuf, sotti béton, móol ci digg mbedd mi. Lu tax loolu? Ñeme woo ko Dakar, ñeme woo ko Thiès. Jurbel gii képp ñeme woo ko fa.
Barrage la.
Il faut nga wut autorisation de construction. Su toujours maire bi di veiller ci li ngay liggéey, di veiller ci fi ngay sotti matériel bi. Man nangu nañ sama bagage ba tàyyi.
Ci yeneen dëkk.
Ci même Dakar. Police municipale bi ñëw na ba tàyyi jël sama alal, yóbbu, mawul bu ku dem fay ñëw. Door a di lijjanti ji autorisation de construction bi, wala ki ñu joxoon autorisation de construction bi. Au lieu que ñu taf ko, bind ko, taf ko, nga xam si ne ku ñëw dana gis autorisation de construction bi, defuñu ko. Ma dem fay, borom kër gi daal di ñëw, ñu defar autorisation de construction bi, ñu ko ne suñu liggéey. Mais Touba dafa war a, dañoo war a, mairie bi dafa war a taxawal benn commission boo xam si dafa war a am autorisation de construction képp kuy liggéeyati. Ak même bu fekkente si ne da ngay génnee garawaaye sa kër di ko yóbbu, mais da ngay gis koo xam si ne day sotti ci digg mbedd mi, soo ñëwee doo xam looy wax.
Dëgg la.
Soo waxee mu jaay ak naqari dara, indil la yeneen problème yoo xamante si ne sëñ bi tubaarkàlla doo Waaw, te
jaay la, jaay la sañ-sañ. Ñu ko jaay la sañ-sañ.
Dafa bari. Même fi mu toll ñii di defar naan deuxième corniche bi. Bari na foo xam si ni noonu lañ ko def. Kan la, fan la, kan nga koy laaj, kañ nga koy wax, kan lan gàllankoor. Gis naa ci boo xamante si ni yàlla xam na ne gis nga fii laa la ko waxee. Suñ ci jéemul ba nawet bi fekk ko fa, dana indi jéye yoo xam si ne, parce que fi mu toll nii may wax ak yow, ndox la feesa dell te foofa palaasu ndox la.
Mooy fan ci?
Fii tolloog dégg Dakar. Ci ruutu Gédé bi. Ñoom ñoo laal tuyau bi mu toj, ñu gas ko ba mu xóot.
Ñoom ñan?
Ñoom ñiy defar corniche bi, xawma nuñ tudd.
Ah, d'accord.
Ak xawma ban entreprise.
Programme nguur gi la de en tout cas.
Waaw, programme nguur gi la, mais tuyau bi ñu laal ma ngi, ndox mi day dem bay jéggi tëli bi di xelli di duggaat ci beneen voie bi. Beneen voie bi mu dugg, bu feesee fan la ndox mi jëm? Ci kaw tëli bi. Bu jugee ci kaw tëli bi fan la jëm? Day dagg tëli bi parce que da koy gas, ndax dañ ko gas mu wër gauche à droite. Ndox mi bu yàggee day dagg suuf si, bu yàggee day màbbu. Léegi camion wala oto bu diis bu fa jaaree, poids boobu day gën di wàcc, da koy dagg. Mën naa jur jéyee te foofu day taa. Bu ñu fi yàlla na bàyyee jàmm ak salaam ba nawet bi fekk ko fa, mën naa indi jéyee ju rëy. Parce que day taa ba pare te ci la oto yi jaar, sareet yi ci la ñuy jaar, ñenn ñi ci la ñuy
Est-ce que wax nga ko entreprise yi war a yor liggéey boo foofu?
Gisoo sax koo koy wax foofu. Ba démb de, ba démb vers 10 heures, 11 heures dem naa fa, gisuma fa kenn ku ma koy wax. Gisuma fa kenn ku ma koy wax. Mais loolu jafe-jafe la, Mouhamed.
Doy na.
Te gàllankoor gu rëy la ci kaw ci biir dëkk bi. Te dañuy seetaan ba jéey am fa rek, ñu naan e lii nangam ak nangam, te fekk mënoon naa ñàkk. Ndax xuma nu ko ci wolof yi wax, ndogal goo gis tànk baa nga fay watu.
Waaw.
Te ñoom ñu ngi gis tànk bi, kon avant dara dafa am, man mënees na koo defar.
Ndax ma ngi mel ne ku yor otoom rek panne frein ba pare nekk di dépanner leneen.
Noo gisee liggéeyu nguur gi fi nekk jamono ji ci biir diwaan bu Touba? Yaa ngi koy tudd, ay chantier bari na fi ba d'ailleurs suba je crois am na ministre conseiller à la présidence de la République, Cheikh Abdou Lahad Gaïndé Fatma, ci li ma dégg war na def tournée de chantier pour wane ne am na lu ñu fiy def loo xam ne yéen bi nga fiy nekk muy njiitu réew mi Abdoulaye Wade defu ko fi woon sax far.
Non, Abdoulaye Wade.
Te ñu koy ndamoo.
Abdoulaye Wade moom def na fi.
Mais
vraiment def na fi.
Bariwul ah.
Def na fi, def na fi, parce que lii mu fi def, daanaka ne su ko fi njëkkiwul woon, kon keneen du ñëw di ci dolli leneen.
Dëgg la.
Mais xam nga ne yow Touba Mosquée bi daanaka lépp da daan taa.
Mais bari na annonce quand même, ay annonce la woon, mais réellement bariwul woon ay ouvrage, parce que defoon na fi programme 100 milliards boo xam ne daanaka ay bor la mujjee ci nguur gi fi nekkoon, muy 9 milliards yoo xam ne jox nañ ko waa Henan Chine.
Waaw, mais waaw, mais.
Te jamono ji gars yi ubbi nañ fi 80 milliards de chantier.
Mais d'accord naa ak yow. Xam nga lu tax? Gis nga heure bu chantier bi amee, la yëf yi war a am mooy ki gagné chantier bi, entreprise bi gagné chantier bi ak état bi ku ko jox dañ caa war a veiller. Mais bu entreprise bi gagné chantier bi, man gañewuma chantier bi ba pare am ca pourcentage, keneen am ca pourcentage, démarré guñ liggéey bi, pourcentage yi génn, entreprise bi day taxaw.
Commission yi.
Commission yi day taxaw.
Loolu fan la amee?
Ah, bari na. Loolu moo gàllankoor liggéey yu bari ci dëkk bi, Mouhamed. Liggéey yu bari ci dëkk bi moo gàllankoor. Xoolal fi mu toll, maa ngi koy nuyu bu baax, sama xarit la, ministre Cheikh Abdou, sama xarit la. Wax dëgg dañuy essentiel lu bari. Muy ku ma fonk nag, ku ma fonk la, malgré que ne fonk naa ko lool. Mais moom itam ku ma fonk la ba cofeel googu dama ko xam sama digganteeg moom. Ñu bari sax dañ ma koy wax sama digganteeg moom. Waaye def tournée wër chantier yi baax na. Mais def tournée wër chantier yi, fexe ba chantier yi ñu taxawal mu dox en temps, date bi ñu jox askan wi
mu egg.
Mu egg. Su mënta egg it, bu retardé la muy retard bañ a bari, ndax nit ki moom mën naa summ waaye egg saa borom rek koy def.
Tout à fait.
Moo ñu dal ci hôpital bi. Depuis 2016.
Mars lañu waxoon Mars la ñu waxoon nañ koy inauguré.
Mars lañ waxoon, ñu ngi ci avril. Parce que pareegul, noppeegul. Ñii indi ñi nga xamante si ne ñoo doon installé matériel bloc beeg nangam ak nangam, samay xarit lan, man maa leen wutal logement bi nekk see. Mais dem naa ci hôpital bi visité ko, des na. Te hôpital bi bu fekkoon si ne bañ ko tàmbalee la démarré woon comme nii, kon weesu na fii. Mais lan moo tax bañ ko tàmbalee démarré wul? Il faut que ne ñu génne suñ bopp yenn yi, xam ne kii ñëw di def si ci dëkk bi defulul ma Samba wala ma Demba, ñun waa dëkk bi la koy defal si. Su noppee ñun waa dëkk bi ñoo koy jariñoo ak ñeneen, parce que hôpital Matlaboul Fawzeyni nit day jóge ba Thiès, nit di jóge Linguère, Matam, Daara, Kaffrine, ñëw fa di faju.
Louga, Matam.
Ay jàmbaar nekk fa di faj médecins yi, mais dafa néew doole, dafa néew doole lool. Man fan yi dem naa bloc bi ma leen laajee rendez-vous yu ñu amoon, xam nga lu ñu ma wax? Fii ba 2 mois mënees naa bañ a opérer sa malade. Mooy leen lu tax ñu ne ma ne ñun ñi opérer fii ñoo yor urgence bi. Malade bi nekk urgence la ñuy opérer par rapport ak nag li nga bëgg a def sa bopp. Mooy leen mooy lan? Mu ne ma ne Dakar dañoo bokkul. Équipe ba daa doy.
Bari nay médecin.
Bari nay médecin ñi nekk urgence, am nañ ñu leen di opérer, ñii ñu jox rendez-vous am na ñu leen di ñuy def opération bi. Mais Touba benn équipe bi fi nekk rek moo fi nekk. Mais xoolal li wër Touba, li fiy ñëw dafa bari. Jalis bii rek, Mouhamed, fi mu toll nii boo laajoon fan yee ci ginnaaw, maa ngi gis 330 nangam personnes yoo xam si ne dañoo bindu ci jalis bi. Amaguñ place.
Liste d'attente bi.
Waaw.
Te ñoo ngi tabax centre boo xam ne c'est l'occasion mu nuyuwaale ñoom Moustapha Diakhaté ak ñoom docteur Daxaba. Centre boo xam ne jamono ji bu yemboon xëy na peut-être lu bari ci ñoom ñeen dinañ leen mën a jël, mais centre bi xaalis a ko tere dox fi mu ne nii.
Mais moom laay wax sama benn xarit
Est-ce que état bi amul jafe-jafe ci priorité yi nekk ci diwaan bu Touba?
Mohamed, état
Xool fii métti dëgg-dëgg mu def fa xaalis ba.
État.
Bu weesoo jafe-jafe yi nga wax ci wàllum commission yeeg yooyu.
Non, état dañ
État am na jafe-jafe identifier les véritables problèmes de Touba.
État dañ ko waxul li xew ci dëkk bi.
Ñi ko war a wax waxuñu ko li xew ci dëkk bi. Xam nga, bind rapport yónnee yomb na, mais bind rapport yónnee, taxaw fi rapport bi nekk.
Nga défendre ko.
Défendre ko daf ko gën, parce que ñaar yi, xawma lu ci programme état wala programme bi ma ci gis ci état doyuma en 100 %, mooy santé, éducation. Te ñoom ñaar ñii ñoo daanaka ñooy àdduna. Mais boo demee hôpital, da nga naan kenn wérul. Am ñoo xam si ni dañuy am problème pour ñu laal la, problème la. Il faut que ne ñu ñëw jënd ordonnance ak nangam ak nangam ak nangam. Mais ki sonn, mën nga koo faj ba noppi, ñu xool duñ ko réglé, mais duñ ko def. Waaye man mi nga xam si ni am naa connaissance ak ministre bi, bu ma woowee ministre, ministre bi daal di woote léegi, ñu daal di koy jël en charge, daal di koy faj. Léegi keneen ki nga xamante si ni amul connaissance boobu, fan la jëm? Xoolal jalis bii ma la wax, ay xale yu ndaw léegi ngay gis jalis dal leen. Amuñu place, nan la ñuy def? Am na benn instant ñuy woote liste bi, ku ñu woo ñu ne faatu na. Te pour nga am place, il fallait que ne Kenn dem, kenn dem, ñu woo ko ca toppoon, ñu ne faatu na, ñu woo ko ca des, ñu ne faatu na, ñu woo ko ca des, ñu ne moom la ñuy sarxal.
kenn dem. Métti na.
Métti na, amoo doole pour def ko. État bi lam ca waroon taxaw dëgg dëgg dëgg, bu ko ca taxawoon, kon yi ñuy wax yi yëpp naan ay def nañ ko ci santé, def nañ ko ci nii, def nañ ko ci naa, sëñ bi dana am leneen lu mu taxawee ci askan wi. Te boo demee, daanaka ñoo fees hôpital yi. Hôpital boo dem, jalis yi dañoo am problème, mënuñu faju. Pour ñu faju problème la. Wala kilifa dana wax ak njiitum réew mi wala ministre de santé, ñu jéem ko wutal place. Waa léegi ki mënut a def loolu moom, nan lay def, Mohamed? Problème day juddu. Problème day juddu parce que mooy li nga ma wax nii léegi rek ci ministre conseil ak tournée bi mu war a def. Tournée boobu bokk na ci war a xool hôpital yi. Parce que Touba ñaari hôpital lañ am yu mag, Matlaboul Fawzeyni, hôpital Ndamatou. Yi ci des yëpp dañuy am jafe-jafe, dañuy am jafe-jafe saal. Fi mu toll pour nga léeg-léeg da ngay am malade, ñu ne la xaaral malade bee génn, ñu dugal.
Mais quand même, kon hôpital bu yees bi toll ci 32 milliards, réponse la ci loolu quand même.
Réponse la ci loolu pour hôpital bi dafa war a pare ñu jëfandikoo ko, malgré que ne hôpital bi fa mu nekk sori na, mais nit ñi xooluñu soriwaay bi, wér gi yaram gi moo leen ëppal soriwaay gi. Parce que gis nga foofu maa ngi lay wax léegi, maa ngi ciy nuyu sama xarit ministre, ancien ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye. Dama jógee sama village ñëw bay dugg Daaru Moxti, bay jub Daaru Moxti Tawféex, fekk fa soog bu metti. Ma laaj, ñu ne ma depuis une heure de temps ñu ngi fi, woo nañ sapeur ñëwul. Ma woo sapeur, mënuma leen a jot. Commandant gendarmerie baa ngi taxaw. Ma woo Ali, Yàlla nattu mu répondre. Modou, ça va? Ma ne ko ça va bien. Lu xew? Ma ne ko ne maa ngi nii ci benn soog laa nekk Tawféex, woo nañ sapeur, une heure de temps lañ ma wax, man maa ngi fi door a yegg si, def naa fi 30 minutes. Sonn nañ lool ndax saaru Mbàkke Touba la boo xam si daa yóbboon ci kaw ak suuf ba fees. Mu ne ma, ma ne ko waaw. Mu ne ma may ma tuuti, maa ngi lay répondre. Daa di woo commandant, commandant ne ko moom mu ngi ci béréb bi. Mu woo commandant bu Darou Mouhty, mu wootee sapeur bu Kébémer, sapeur bu Kébémer départ di ñëw. Mu woo ma ne ma dans 30 minutes bu sapeur bu Kébémer yegg si wul nag ma woo. Commandant nee na ma ngi foofu. Ma ne ko ma ngi fi. Ma ne ko mais monsieur le ministre, jërëjëf. Mu ne ma waaw, dinaa la woowaat, dama am ci lu ma nekk. Ñu dem 45 minutes, sapeur yegg si, évacuer ñenn yi janatu. Yàlla nattu na, am na ñoo xam si ne avant ñu yegg si janatu sax faatu na. Mais bi ma yegsee Touba ba sangu ba noppi, daf ma woo: Modou. Ma ne ko waaw. Sapeur ñëw na? Ma ne ko 45 minutes. Mu ne ma yegg si nañ. Ma ne ko waaw. Nuñ def? Ma ne ko am na ñun jël yóbbu leen hôpital Janatu, am na ñoo xam si ne ñu ngi hôpital Darou Mouhty, am na ñoo xam si dañ leen évacuer yóbbu leen Kébémer. Mu ne ma d'accord. Man ko mais monsieur le ministre, diggante Touba ak Darou Mouhty, pourquoi mënut am sa camp sapeur? Parce que Kébémer a fi nekk, Ngaay, Touba benn camp sapeur la am ci loo xam si dañoo wax ne deuxième ville de Sénégal.
Du Sénégal.
Mu ne ma def nga remarque bu mag de, mais Darou Mouhty dinaa ci jéem. Yàlla xam na ne yëggul, matugul 15 jours laay dem sama, laay delluwaat sama village di yóbbu sama papa.
Am na
Egg Daarul Moxti, gis fa Sapeur bi.
unité sapeur.
Ma ne alhamdulilahi rabbil alamin, Parce que diggante boobu.
Ci njàppandalu mairie également bu Daaru Muxti di Madiop Bitèye.
Waaw, mais maire loolooy liggéeyam.
Il faut mairie yi di impulser lu mel noonu. Boo soxlaa école, doo xaar peut-être ñu tabaxal la lépp, mais mun nga commencer tabax déjà salle de classe, ñu andil la instituteur. Boo soxlaa également un poste de santé, ngeen jégal ma, doo xaar ñu tabaxal la lépp, mun na yéex. Naam, état aussi loolu moo ko war. Mais mun nga tabax ab salle, laaj ñu andil la ab infirmier chef de poste.
Effectivement, parce
De la même manière, boo soxlaa caserne sapeur pompier wala leneen ak leneen, noonu nga ko war a defee quoi.
Effectivement, parce que loolu moom maire bu Touba laa ci waxal. Wax dëgg Yàlla, Mohamed dafa ma may ci boppam loo xam si ne yombul ci ñu ko may ci jeunesse bu Touba. Mooy woo ko téléphone, jot ko, dem këram, ñu bokk toog.
Nga digal ko mu def.
Bokk wax li ñu wax, mu respecté ko, ma respecté ko. Suñ ca waxee ba tënk ko ba noppi.
Wax ko pavage bi, ne ko suuf si.
Waaw, xoolal.
Benn.
Est-ce que xam nga ne man damay liggéey pavage? Pavage yii nii, dama koy defar.
Mais acca, liggéey ci ak mairie bi. Ngeen fexe wàññi suuf si ci
Damay liggéey pavage te publicité wu ma nag.
Non, allez-y.
Waaye suñu Yàlla dimbalee tuuti, li ñu entamé nii ñu yeggale ko. Fii laa lay exposé benn pavage va bi ba ci kaw tëli bi, nga xam si ne suuf si dootul ñëw di dugg biir RFM. Nga ku ñëw dana xam ne RFM bii bokk naag.
Xam ne Modou Birame moo ko liggéey.
RFM boobu moom man maa leen ko.
Loolu moom ce serait Ce serait super.
avertir bu soobee Yàlla. Dinaa ko def.
De la même manière aussi, ñu ngi ñaan sa projet yu mel noonu nga mun ko soumettre ku mel ni commune bu Touba wala commune yi ko soxla. Parce que loolu président jàpp na ne ndaw yu bari mun nañ cee am xëy.
Bu baax.
Bi ko Khalifa Sall tàmbalee Dakar, ndaw yu bari ci la ñu liggéeyee ba am lu ñuy suturloo di yóbbu seen kër. Taaral na aussi Dakar ci lu baree baree bare bare. Donc pourquoi pas dëkk bu mel ni Touba, ndaw yu bari amuñu liggéey, charrette lañ yaakaar. Ñu dugal leen ci yu mel noonu.
Waaw, mais xam nga Mohamed, Touba nag dañoo jël lépp xëcc ko commune bi. Touba dañoo jël lépp sotti ko commune bi.
Kan moo ciy jàppaat keneen?
Conseil départemental. Conseil départemental war na cee jàpp. Malgré commune bi war nañ ci jàpp, mais conseil départemental war nañ ci jàpp. Ñi nga xamante si ne dañoo yor seen alal investir ci biir dëkk bi war nañ ci jàpp, parce que am na gone yoo xam si ne jàng nañ alxuraan ba noppi, jàng nañ tubaab, ñii def nañ formation comptabilité, ñii def nañ formation secrétariat, ñii mën na noo business, mais pour ñu am ku leen jël problème la. Ñenn ñi jëli faneen moo leen di gënal sax jël ko ci biir dëkk bi. Te pourtant ñax gu wow mooy lakkaale gu tooy rek. Waaye du gone yëpp bokk yam. Am na ci gone yu jub, am na ci gone yu bëgg liggéey, fonk liggéey lool, te li ñuy liggéey dañuy dem di ci dimbali seenu njaboot ak seeni waajur.
Conseil bi day sooxe ci sa xalaat, li mu waroon def dëgg-dëgg?
Ah.
Est-ce que am na moyen?
Vraiment.
Am na moyen ni pour def ko?
Bonne question, parce que ndax am na moyen bi moom, mook état ñu ngi woon ci jàppal bàyyil, ndax li ci état waroon def dëgg-dëgg defu ko ci. Mais loolu lépp ay galgal la yoo xam si ne état koy def, dëgg la, mais bu ko état dee def it, da cee am ñoo xamante si ne ñoo nekk ci ginnaaw état di ko ci jàppale, ñoo nekk ci ginnaaw état di ko ci jàppale. Parce que maa ngi nuyu ki ko yor, sëñ Fallou Mbacké bu sëñ Bàcc Soxna Lo, ndax kilifa la. Malgré bu yoree conseil départemental bi, am na ñeneen ñoo xam si ne comme sëñ Fallou opposition la bokk, duñ bëgg conseil bi dox. La ñuy bëgg mooy conseil bi jéem a sa suux, bu président waree indi ndimbalam ca conseil ba, ñoom ñu jéem a gàllankoor loolu. Mais loolu moo fi bari. Gis nga Touba, maanaam département bi moo am benn jeu boo xamante si ne li fekk bàyyiwuñ ko, liñ bëgg ci département bi duñ ko am. Mooy li Mouhamed nekk, ñu war ko ci soutenir, jàppale ko ci. Ñoon ah Mouhamed day bokk ci jàppaleet, da koy politiquer, te bu réussir politique ko Arrangé wu ma.
arrangé wu ma.
Waa léegi yow boo ko yoree, kon yow nooy def? Mais il faut nga bokk ci régime bi pour ñu mën laa jàppale ci loolu. Il faut nga bokk ci régime bi pour ñu mën a défendre conseil départemental bi. Boo bokk ci régime bi, doo ko défendre.
Est-ce que boo bëggee ay résultats aussi, doo xaw a am intelligence tuuti boo jiitee yenn kuréel yi?
Effectivement.
Bu laajee nga jege nguur, même pas ànd ak moom ci wàllum politique, mais peut-être nga am noo doxale pour mën a am ci yenn programme yi.
Effectivement, parce que Loolu moo dal ñi ñenn ci maire yi, ñoo dal ñenn ci conseil départemental yi.
du xel aussi.
Il faut que nga taxaw ak ñoom stratégie boo xam si ni sa maire yi wala sa conseil départemental dana mën a dox. Mais bu fekkee si ne li nga yor lépp booy fayee salaire yi mu jeex, looy defati? Salaire yi taxul ñu fal de. Il faut que ne nga defal askan wi loo xam si ni dañ ciy teg seen bët.
Lu jëmm.
Il faut que ne gis nga foofu sax may nga ma expérience, ndax lii ma gis ci diggante marché Ocass jëm ci jumaa ji, sëñ bi, lu ñaaw la te nit ñi war ko bàyyi.
Muy?
Sëñ bi, waxuma xale bu ndaw, waaye magam jëm dox ci mbedd di tuur ndox. Rafetul.
Doy na waar.
Gis nga fii ci ginnaaw résidence bi. Léegi sax xaw nañ koo wàññi. Waaye seneen mbedd si ko féete sa góor soow. Sëñ bi, tubarkalla, doy na waar.
Doy na waar. Touba moom ci wàllu woowu moom li ñu ci war a.
Pourtant ñoom ñiy def loolu. Xam nga lu tax? Dégg naa maire wax ko benn bis. Centre commercial yii ñu tabax, buñ doon fay droit yi ñu war a fay, mën na noo wax li ñu war, war na noo kaas. Ñu def fa ay toilettes yu baax, teg fa ay nit ñu koy defar heure su daanaka ne une heure, 2 heures de temps yu nekk ñu defar ko. Ku ñëw mën a dugg faj say aajo, génnaat.
Génnaat.
Ñu defar, keneen defaat noonu, ñu defar. Mais bu fekkente si ne centre commercial bu ci nekk da ngaa tabax, nangu woo fay, te boo génnee dem ci beneen dëkk tabax fa centre commercial di fay droit yi nga war a fay, muy dem ca keesu mairie ba, di dem ci keesu trésor, mairie bi di ñëw di investir.
En retour di ñëw di
Nanguloo ko mairie bi nga dëkk, te nangul ko beneen mairie boo gane ji. Dafay jur.
War nañ koo xalaat aussi.
War nañ ko xalaat. Te gis nga Mohamed, Touba daal tubarkalla, maa ngi nuyu sama xarit nag Cheikh Bassirou Abdou Khadre.
Léegi nees def ba loolu changé, dañ leen war a woo, convoqué leen, ñu yor centre commercial wala ñi nga xam ne ñor nañ mbir muy dox ci biir diwaan bu Touba.
Bi ñu amee jafe-jafe, maire dafa sol dàllam ci guddi gi dem marché bi lakk, taxaw fa ba sapeur ñëw, ba jéem lañ mën a fay ñu fay ko, lañ mënta fay ñu nekk ca ba mu fay. Ba mu jàllee, maire dafa dem toog ak ñoom, jàppale leen, jéem a seet nuñ ko organiser. Mais toog googee ñu nangu woon a toog ak maire ci jamono booba, buñ ko nangu woon a toog ak maire fi mu toll, ñu toog, ñu waxtaan marché bi nan la ñuy def, nan lañ def ba bu jëyee amoon sapeur mën a dugg, nan lañ def ba voie bii nga xam si ni moo jógee 28 dugg dem continuer, su fi oto duggee dana mën a continuer dem, mën nañ ko organiser. Parce que Sandaga gën a xat te oto yi dañ fay jaar. Mais fii pour oto jaar fa problème la, lu ne ngay dégg, maanaam da ngay mujj aj say weer sax, da ngay mujj aj say weer ngir bañ a dégg li ñu lay wax. Waaye lu la pourtant bu 22 heures jotoon, boo fa jaaree da nga yaakaar ne.
Pourtant ginnaaw jéye bi fi am barki Demba Ndiaye, dañ ne woon léegi ça y est, danañ jël ay matukaay ngir loolu dootu fa am, tere njaay mi ci mbedd meeg yooyu. Ana mesure yooyu?
Mohamed, ay bis gi dugg naa fa. Lin may li ma sama kilifa yónni woon, damaa mujj gaare oto bi ci diggu yoon wi ndax mënatumaa dem. Ñi ci sama kanam mayuñu ma, ñi ci sama ginnaaw lalaat nañ seeni bagage, tëj oto bi dem dox jël loola, jël taxi yit ko kilifa gi ba pare door a ñëw, fekk même situation bi gën a yokku, ma dem doxi sama yitte ba 22 heures, ma ñëw taal sama oto door a dem.
Mais loolu métti na.
Léegi xoolal loolu, bu fa jéyee amoon muy bëccëg, sapeur bëgg a dugg wala beneen intervention war a dugg wala police waroon faa dugg def liggéeyam, nan lañ koy defee? Dañuy wàcc ak seen tànk, muy insécurité bu doy waar.
Kenn du ne yëgu ma woon de li fi xew barki Demba Ndiaye, yàlla na bu fa amati.
Yàlla bu mu fa amati, mais war na leen a yee.
War na yee ku ne.
Parce que même yeneen marché yi ñu occupé, yi yéen bàyyi nii, xoolal marché Ngiraaneen, xoolal marché bii ci gaar bi fi ñu tuxal lu jëm yi léegi. Marché ba tubaarkàlla yaatu na lool, mais place yi kenn occupé wu ko. Léeg-léeg ñuy taxawaaloo nga fay fekk même paltu kër heure.
Tout à fait.
Nga leen fay fekk si.
Doy na waar. Ci wàllum sa wàllum mbirum bopp, foofu la ñuy dellu siwaat. Fan nga jëm léegi? Parce que depuis quelque temps bi nga jógee ci 2019 ba léegi gisaguñ la. Ñu bari nag yaa ngi koy junj sànq, ñoo ngi lay gis ci wetu ministre conseiller Cheikh Abdou Lahad Gaïndé Fatma. Da ngay wàlli APR wala?
Non, moom sama xarit la, séquñu politique maa ngi moom. Diggante xarit ak xaritam la ñu séq. Sama wëllër la nag lool, wax dëgg Yàlla. Bu fekkee ku dekk sa bàmmeel rek. Sama xarit la, dañuy waxtaan maa ngi moom lu baree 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 bare bare, mais politiquement moom séquñu ko. Déwuma APR.
Foo jëm? Foo ne? Foo ne sax la ñuy wax.
Maa ngi Maa ngi ci ah.
Madické 2019. Madické 2019.
Non, Madické 2019 moom 2019 jàll na.
Amatul.
Man moom maa ngi ci Madické.
Ah waaye noo mën a nekk ci ma ci politique laa
Mais nekkuma ci Madické 2019 parce que maa ngi nii am ambition, incha Allahu rabbi, conseil départemental.
Loolu dégg naa ko, bëggoon naa ci ñëw.
Ah.
Ban ambition nga mën a am ci conseil départemental bu dul nekk conseiller simple xanaa?
Non, soxlawuma conseil simple. Jiite conseil départemental bi laa bëgg, président conseil départemental Modou Birame Diop, président conseil départemental.
Modou, candidat nga ci?
Candidat laa ci conseil départemental bi, janvier la Commission bi waxagul.
Maximum.
Maximum. Incha Allahu rabbi, candidat.
Sëñ Modou nag, yow tamit bul ñu nax, bul nax sa bopp.
Jéemuma ko sax.
Loo boo wéetee war nga mën a xam.
Maa ngi
Yow nekkoo ci, yow bàyyi nga politique de pratiquement 2019, kenn gisatu la.
Waaw, mais maa ngi
Amoo appareil politique bi tax nga war a am.
Lan mooy appareil politique bi?
Ah ben, peut-être parti politique bu nekk sa ginnaaw.
Waaw. Appareil politique bu nekk sama ginnaaw day damay jekk-jekk rek. Réew mi kat fi mu toll ku wax foo Réew mi kat fi mu toll ku wax foo jëm ñu fagaagal la.
Mais dañ ciy commencé dox.
Ñu ne la doo jëm foofa. Nga ne fee laa jëm, ñu ne doo jàdd gauche. Nga ne droite laa jëm, ñu ne la doo fa def. Da ngay wàññeeku wala nga def nii. Maa ngi ciy liggéey te ñi ma ciy liggéeyandoon xam nañ ne maa ngi ciy liggéey, muy ca wax ja, muy ca dox ja, muy ca jëf ja. La ca des nag mooy liñ ñi nattable naan janvier du doon janvier. Bis buñ confirmer ne janvier la wala beneen date la, incha Allahu rabbi, boobaa dinaa confirmer sama candidature.
Loolu kay Leer na ne du weesu janvier 2021.
Ah, mais dañoo nekk ci làmbi golo rek.
Ku jóg daanu.
Waaw, ndax man ba léegi jàpp naa ne mën na koo romb. Jàpp naa ne mën na koo romb, waaye daal li wér te wóor mooy man moom, incha Allahu rabbi, candidat la conseil départemental.
Jërëjëf Modou Birame. Xanaa peut-être di la gërëm, di la sant bu baax a baax ci wuyu si bi, di fàttali La dernière partie ma bëggoon defaale juste benn précision rek par rapport ak quête bi ñuy def ba fan yi ba léegi ci benn cas social bu ñu bëggoon régler.
Jërëjëf Mouhamed.
May préciser ne benn contribution bu amagum lañ am, mooy soxna soos ñu bëggoon tabaxal ab barab bu muy ne, ndax ay conditions yoo xam ne xëy na demewul noonu ca këram, mu bëggoon ca pegg ba mu tabax fa loo xam ne dina gën a jàppandi. Bëgguma nag dugg dans les détails parce que dañuy suturaalante. Te noonu la ko bëggee moom. Ñu tàmbali woon ci di ci laaj suñuy invité ak ñi ñu xam. Mais mennam soxna Maam Say Mbàkke mu APR moo ñu ci tegalagum ci lu tegu benn tonne ciment boo xam ne moom ci ñun la dépendre fi mu ne nii. Dalal nañ fi nag ci diggante bi ku mel ni Abdoulaye Niane mu Teranga Sénégal. Message am laa tiim nii, nee na dina ci def, waaye xamaguñ ci nan la ciy defee. Bu ñëwee rek incha Allah, parce que boo gisee ñu koy répété di ko répété waat, c'est dans une démarche de transparence ci ki ñu koy laajal ak ci askan wi koy joxe. Bu ko defee ñu xam fan lañ ciy toll. Bu yembee it dinañ ne yemb na, diw ak diw ak diw ñoo ci joxe. Muy benn, dinañ la déglu ci kanam nga wax ñu noo ci mëne publiquement wala ci suuf. Bu ko defee ñu yot ko ñi nga xamee ne moom moo ko yellool. Beneen mbir mi moom mooy ñu ngi sàkku xëy na peut-être ci koor gi di ñëw, su fekkee am na ñu ñu mën a jàppale ci ñu yóbbaaleel nit ay ndogu tout au long du mois de Ramadan, ku ko ci mën ci ceeb wala suukar wala diwlin, parce que suñu yéene la, mais xëy na suñu doole matewu ko, mu mun ñoo jàppale bu ñu wooyee ñu won leen ay nit ñoo xam ne soxla nañ ko wala ñu yóbbul ko suñu bopp.
Ba eggale ko ñi nga xam ne ñoom ñoo ko soxla. Am na ñu bari ñu fi nekk ci biir dëkk bi di fi defal Yàlla. Te xam naa ne bu fekkee dégg nañ suñu kàddu, xëy na dina nekk cawarte ci ñoom. Ma jox la nga tàggatoo, te ñu lay sasaale également ci ñaari fànn yëpp, loo ci mën rek, incha Allah.
Incha Allahu rabbi, moom ci ñaari fànn yooyu nga wax yëpp, muy socialu koor gi, di ki nga xamante si ne dafa war a am dëkkuwaay te Yàlla nattu amagu ko, ngeen bëgg ko caa jàppale.
Incha Allah.
Danañ ci def suñ contribution bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Danañ ci jàpp bu baax it.
Très bien.
Ci socialu koor gi, incha Allahu rabbi, danañ ci def suñ contribution. Waaye moom ñoo joxe suñu kàddu. Di nuyu président Ablaye Niane moom nga wax, ndax moom itam sama xarit la.
Teranga Sénégal.
Sama xarit la. Vraiment sama xarit la. Maa ngi dégg ne soxla na conseil départemental bi, waaye.
Kan daal dina métti de.
Moom kan daal, waaye na moom na bàyyee xaritam. Moom bu ñu waxtaanee dana bàyyee, jàpp naa ne dana soutenir xaritam te.
Loolu nga foog de.
Ah waaw, damaa foog
Est-ce que gënu la projet aussi ci dëkk bi?
Ah.
Modou Birame, dama ragal.
Dëkk bi saf naa fi de. Maanaam xam nga li wolof di fa.
An sa xarit Karim Wade?
Abdou Karim.
Yéen a ngi déggante?
Waaw, déggante nañ dans un mois, un mois et demi.
Ah, Mbadou.
Un mois, un mois et demi, oui, fin janvier, fin janvier.
Moo la woo?
Waaw, woo na ma fin janvier, am lu ñu wax man ak moom.
Waxu la ne lu tax nga dem bàyyi ma fi?
Non.
Reproché wu la loolu?
Dañoo amul woon candidat, te man politique laa def.
Expliqué nga ko loolu?
Effectivement.
Mu ngi ñëw wala?
Ah, loolu la ma wax de, bientôt incha Allah.
Bientôt rek, depuis 5 ans bientôt.
Incha Allah.
Gëm nga ko yow?
Ah, gëm naa ne dana ñëw. Kañ lay ñëw nag? Waaye gëm naa ne dina ñëw.
Ok.
Mais kañ lay ñëw? Ndax comme moom daa tukki te waxagul li ko fa téye, faaw ñu gëm ne dana ñëw rek ba keroog ñu koy ñàkk bañ a gis. Waaye daal yaakaar naa ne, gëm naa ne aussi dana ñëw. Ñuy sant ñëpp nag, vraiment di sant Futurs Médias yëpp. Di sant groupe Futurs Médias yëpp.
Jërëjëf.
Également di sant bu baax suñuy xarit. Ñoom ñëpp, maanaam bàyyiwuñ kenn daal. Waaye daal li wér te wóor mooy incha Allahu rabbi candidat lañ ci conseil départemental bi soow Yàlla. Di nuyu ñëpp, di leen balu àq. Di nuyu également, comme niñ ko tàmbalee woon, Sëriñ Moustapha Massamba Mbacké mi nga xam si ne mooy xalifa Sëriñ Massamba, te tey di màggal gi. Nga xam si ne danoo jóge ci kaamil yi ñu doon jàng rek, eggaleeguñ sax, daw ñëw ci émission bi, te incha Allah rabbi buñ noppee ci la ñuy dem, ndax xam nga man waa sëñ Massamba la.
Waaw.
Sëñ Moustapha day sama waajur, di sama xarit, moom itam bâtiment yi sàncaam yu bari ma liggéeyal ko aussi.
Ndeysaan.
Mais sëñ Cheikh mi nga xam si ne mooy porte parole ko sëñ Massamba, dafay sama waajur, di sama xarit, di sama lépp. Rakkam sëriñ Abdou Lahad Mbacke mu sëriñ Mahmoudan di sama wasila. Moo tax ma dikkee dañoo bokk ay yeneen ak yeneen.
Dinaa ñëw ziar si foofu.
Yeneen ak yeneen ak yeneen.
Dinaa ñëw nga yóbbu ma foofu.
Yeneen ak yeneen. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu mbooleem homme de politique yi nekk ci département bi, muy pouvoir, muy opposition, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax, di leen nuyu, di jéglu bu baax, di balu ak ñëpp ci weer wi ñu jëm, di ci bal ñëpp ak.
Kontaan nañu bu baax. Kontaan nañu bu baax. Jërëjëf, waxtaan bi am na solo, ñoo ngi koy gërëm bu baax a baax. Ah, jot naa benn participation à Modou Biram, nee na je participe pour le Ramadan mais sans le nom. Kii nag moom lu ma dugg rek mu dugg ci, sama grand bu baax la bu nekk ci diwaan bu Touba ak Mbacké. Lu njëkk ci rek sumb ko ci wàllum social rawatina.
Alhamdulilah.
Mu dugg ci, mais nee na Nee na bëggul, mais bëggul ko tudd turam, mais waaw, mais garaawul, Yàlla gis na jëf yu baax yëpp.
sa grand bu baax. Incha Allah.
Ñoo ngi koy gërëm bu baax a baax, di la gërëm en tout cas yow tamit.
Jërëjëf.
Ci waxtaan bu am solo bi, ci wuyu si bi nga ñuy wuyu si chaque fois, ci cofeel bi nga am ci ñun également ak suñu liggéey. Di gërëm bu baax a baax Madiop Sylla mi féete woon ci machine bi, di gërëm mbokk yi ñu doon safoo ci rajo Futurs Médias 98.4.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yéen.